Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi stafa wa safa rahmatan ala anfusil umma shafi al umma sayyidil awwalin wal axirin Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi al asfiyai wa sahabati al awfiyai wa man aqama bi nahjihi wa nahjihim ila yawmil afai. Mbokk internet inforewmi.com ci réew mi ak ci bitim réew, inforewmi.com ñëwaat na seq ak jataay ki nga xam ne yàgg nañ seq ak jataay, muy Serigne Modou Cissé. Serigne Modou Cissé ñu koy fekk fii ci Géejawaay, ci jàkkaarloog lycée Imamou Laye, aljuma ju jot, comme ni ngeen leen ko baaxoo defalee, aljuma ju jot ñu ñëw seq ak moom jataay boo xam ne minute yi dana tuuti lool, waaye danañ waxtaanee lu am njëriñ. Tey sëñ Modou Cissé ñu ngi ànd ak groupe inforewmi.com te sëñ Babacar Ndiaye jiite ko, di leen nuyu bu baax, ñoom Maam Jaara, ñoom Coro, ñoom Fatima, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu. Ñu fekk sëñ Modou nag tey ci boutique Wadduha. Wadduha, comme ni ma ko laajee ci émission passée, Wadduha am gis na am na ay oto. Wadduha am na boutique. Mu mel ni pharmacie la, pharmacie. Sëñ Modou, gannaaw bu ñu la nuyoo ci aljuma ji, ziar la, ñaanal la Yàlla, waaye di la ñaan loo Yàlla it. Di nuyu kilifa diine yi comme niñ ko faral di waxee, fu ñu mën a nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di ñu Yàlla dénk di teg diine ji ci seen loxo ak aada ji muy réew mi, ak seen njaboot fu ñu mën a nekk, ñi nekk bitim réew, ñi nekk ci biir réew mi, ñu sori ñu jege ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Modou, gannaaw bu ngeen nuyoo mbokku internetu inforewmi.com, tey ñu fekk la fii ci boutique Wadduha wala pharmacie Wadduha. Wadduha, doon nañ la laaj ci émission bi passé téere bi foo ci toll ak téere Wadduha baa bu génnee sama classe gi dañ ko mën a jënd, ndax comme ni nga waxee njëriñ yi bëri nañ.
Wallaay wallaay.
Ndax nag léeg-léeg koo xam ne loxoom jotul gannaawam torop torop mu bugg ci am. Su waa téere bu génnee ñaata lay jar?
Wallaay wallaay.
Mel ni yaa ngi junj comme ñu ngi ci bitig bi, yooyu yëpp danañ la ci laaj. Bi ci des mooy bëgg nañ nga wax ñu cuuraayu saytaane am na ci boutique bi. Yooyu daal lañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci pari point, incha Allah, gannaaw boo nuyoo ñi lay seetaan yëpp ci réew mi ak ci bitim réew.
Axusu billahi min asarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, bismillahi lasi la yaduru maha ismihi sayun fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Bismillahi saafi, bismillahi kaafi, bismillahi mahafi. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bi haqqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Alhamdulillah, Seydi Aliou Sall, ñu ngi lay ne delloo nuyoo ak siyaara. Tabarakallah, di nuyu bu baax tey siyaara équipe bi nga àndal, Babacar Ndiaye Soda, soxna Maam Jaara. Di ñaan comme nanu ko daan ñaanee rek sunu jotaay bi, fa tabarakallah, Yàlla bu mu neen, Yàlla jaare la ko fa mu comme fi mu doon jaare yeneen yi. Ndax dinaa di wax ne sas la léegi, ndax bu fekkee ne macha Allah soo waxee nu déglu la, te suñ la dégloo danañ topp yenn ci say ndig digal digle. Sas la kon lépp loo xam ne doon ko doon góorgóorlu rek mu yokk ko. Ba nañ koy waxee toujours, yaakaar bañ jiy tas. Ndax dinaa koy wax ne lanu gën a neex ñun, lanu gën a neex mooy fi tabarakallah lépp lu xam ne jaamu Yàlla, Yàlla daf noo booleeg moom ba yaakaaram nekk si ñun, fa tab Yàlla kàttanunu ba mu mën fay am lu kawe njort. Ni nga ko wax nag, tey nu ngi si boutique Wadduha. Lépp it nu ngi koy sant Yàlla rek, ndax nanu koy waxee ne barke Wadduha lan doon ut, te looloy tax lépp lu nu xam ne dana jariñ doomu aadama, dana ko yow mu ànd ak jàppandal. Lépp lu nu simal rek dinañ koy def. Moo tax barab bi nu nekk tey barab la si barab yi nga xam ne bi yi ne dëppee dippee Wadduha la. Te nu sañ koy wax boutique wala nu sañ koy wax pharmacie. Lu tax pharmacie mooy la fa nekk lépp fa tabarakallah luy jariñ doomu aadama la si yaramam wala si dundam. Fa tabarakallah, maa ngi lay bàyyi nu dugg si waxtaan.
Léegi laaj bu njëkk bi boo ma ko mayee tey, laaj tey émission bi, comme internet yi dañuy bind léeg-léeg, dañuy seetaan. Ñenn ñi xëy na danañ woote, ñenn ñi duñu woote, waaye ñu ci bëri danañu bind lu wax ne waaw, Laajal ñu sëñ Modou nangam. Moo tax maa ngi téye feuille boo xam ne yooyu lañ ci noté. Mën naa la laaj téere bi laa la njëkk a laaj.
Waa kitaabu Wadduha moom, macha Allah, dañ si sant Yàlla bu baax, ndax xelaat ba ma nga commencé woon depuis 2011. Noo tàmbali ko di fin 2011, Yàlla kattan na ba mu pare 2014, macha Allah, nu defoon première tirage bi. Mu xawoon a diis lool nag, ndax Seydina Aliou, mbir ñaare bala nga koy xam dëgg rek da nga say dugg. Danoo jàppoon ne livre moom, macha Allah, génne ko.
Dafa yomb.
Xañ na waaw, du am yenn coono yi. Macha Allah, bi nu demee ba si biir, nu ne comme dañoo yéene mu doon lu daj àddina. Nu xam ne diis na lool it, macha Allah. Nu ñaan sponsor. Lenn yënguwul. Nu jël Duha def ko suñu sponsor. Yàlla kàttan nañu ak la mu diis lépp it, Yàlla kàttan nañu ba mu génn première tirage bi. Ba mu génnee, lan si yéene woon lépp, fa tabarakalaa, Yàlla defal nu ko, ndax nee na donte woo benn si génnoon te ka koy yor jariñu si bég sa rek mbégte la. Rawatina nag Yàlla dimbali nu ba mu daj cinq continents yi yëpp. Nu si sant Yàlla bu baax. Fi nu toll nu ngi si wàccaayu deuxième tirage bi. Sunu Yàlla
dimbale. Du cher waaye.
Waa, xam naa dina seer ak du seer. Xam naa du ma ko sañ a wax.
Fixé gu leen
prix. Du ma ko sañ a wax. Ah kay, ko dugg si wadduha.org du ñàkk nga xam prix bi. Ndax du ma fàtte benn waay daf ma mos a woon ne ma kitaabu Wadduha ñaata lay jar? Ma ne ko 25 000. Mu ne ma see sëñ bi, lii foog bi seer na de. Mu ne ko waa sëriñ bi, doo ma dimbale si 4 millions 500 yu may yóbbu imprimerie pour may defaat tirage bi.
Pour tirage bi, waaw, dëgg dëgg.
Xam naa seer na ak du seer, xañ na moo wax na seer na. Mënuma koy waxee noonu, ndax day fekk ak nit ka ak la ko ko jaral. Waaye sañaane wax ne képp ku ko am moom doo ko rëccu, ndax 313 pages la yoo xam ne lépp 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 ñaan la. Te waxuma la la sa nekk si secret fatihatul kitab, jiital si làpp. Waaye la sa nekk si nawaafil rek, fa tabarakalaa, jar na 500 000. Ndax bunti nawaafil yu ama am am solo, ndax dinaa di wax ne ñaan moom ka nga ñaan mooy borom bi. Te yoon ba nga koy gën a wooyee mu déglu la mooy julli. Te ay nawaafil yu ama am solo tënk nañ ko fa tabarakalaa si yoo xam ne day yëkkati nit, day dàqi gàllankoor, di yokkal nit sutura. Te loolooy àddina, di ko gën a jegeleeg boromam. Te loolooy àddina. Li nga xam ne tawati yaram, luy saafara tawati yaram, fa tabarakalaa, tënk nañ ko sa indi sa kayfiyaat bu am solo, nu tuddee ko darahimul kiis. Nga xam ne bi, macha Allah, na ma koy waxee rek ne kuy borom kër.
Loolu sax ci laa bëggoon ñëw. Ndax tey moom dama fi nekkal internet yi. Léegi bëggoon nañ xam. Ñenn ci internet yi bëggoon nañ ko xam. Ñu ne lu mel ni ki cat, seytaane. Am na cuuraay wala saafara wala yu nu mel?
Wallaay, wallaay, wallaay. Ñun Yàlla def na depuis 2011 maa ngi bàyyi si boutique bi cuuraay bu mu tuddee cuuraayu seytaane.
Cuuraayu seytaane.
Wallaahi, te na ma koy waxee rek ne am na mbokk boo xam ne moom la may liggéeyal toujours, te macha Allah, dajee la si lu yaatu xaw na jafe, kon tegtal la si ne nit ñaa ngi siy gis seen bopp nag. Cuuraay la.
Ba léegi sañoo tudd tur wi? Wala mën nga ñu baaxee tur wi?
Cuuraayu seytaane.
Waaw, moom mën nga ñu tudd, maanaam ku ko bëggoon lu muy wecceeku. Lu muy wecceeku maanaam.
Lu muy wecciku.
Waaw, wala ba léegi.
Moo nekk ni.
Waaw.
Cuuraay bu rëy la nag, macha Allah, si ñi nga xam ne bu guddi dañ leen di seytaane da leen di dugg guddi ba nelaw du leen di jafe, da leen di jafe. Wala suñu yëngatu tuuti yeewu dootul mën a nelaw. Wala même ki nga xam ne bu guddi ay cëram day fasu. Wala kër gi nga xam ne bi fa tabarakalaa dañ fa ragal waxtee fa yu mel noonu, yooyu yëpp fa tabarakalaa, kër goo ko suur si kàttanu Yàlla, guddi googu seytaane du fa fanaan. Wee ko moom lañ tuddee cuuraayu seytaane. Macha Allah.
Waaye ñu denc prix bi noonu ba ñëw.
Ma di si 100 la.
Ah, 100 la.
Mu ngi noonu, waaw.
Loolu de moom.
Benn soxna du ma fàtte mukk, benn suur mu ne ma: "Sëriñ bi, sa cuuraay bi dana la wàññili client." Dama ne ko: "Lu tax?" Mu ne mu cuuraay bi dafa baax. Ma ne ko: "Nan jariñu rek." Macha Allah. Seydina Aliou mën na lu bëree bëri, fa tabarakallah. Ma ne ko mën na lu bëree bëri.
Bi ci des mooy toujours rek ci internet yi. Kiis léeg-léeg ñuy jàmbat xale yi examen bi métti, preuve yi di xaw a jafe.
Wallaay, xaritu Ma ne ko xaritu njaboot gi lan.
Yooyu am na loo ci préparé?
Mooy tax lii kiis moom it, macha Allah, depuis 2012 ñu ngi koy defal.
Moom nan lañ Koy nan lay
defar. Alxuraan la, mu ngi si biir, boo ko amee yaa koy defal sa bopp. Nu def si ñaari kayfiyaat. Ñaari mbir la, benn bi day raxas xol.
Kayfiya mooy lan?
Kayfiya man mooy tegtal rek wala produit.
Yéen Arab yi da ngeen di wax, arab yi da ngeen wax baat yi.
Waaw, Sañoon na wax muy produit.
xëy na am na ñu ko xamul. Waaw.
Ñaari mbir moo si nekk. Benn bi day raxas xol, ndax na ma koy waxee rek toujours ne xol yi bu jagee rek lépp jag.
Lépp jag, waaw.
Benn ba fa tabarakalaa day dimbale xelel ba nga xam ne danay am dal te duy fàtte. Day gaaw a mokkal. Moom mooy kiis fa tabarakalaa depuis 2012. Mu ngi si boutique Wadduha yi.
Léegi sëriñ, beneen bi. Ci li internet yi di soxlaa xam ba léegi. Accident yi, gis nga ni mu bëree.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Semaine bu ne nga dégg nangami oto ñoo def accident ci yoon bi, nangami personne ñi blessé nañu.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ma ne ko Seydina Aliou, na muy wax ne siyaatin yi nu ngi fu nekk te suñu borom dafa bëri mbindeef. Damay fàttaliku sama benn jarbaat boo xam ne si oto lay liggéey comme clando.
Waaw.
Nee na dañ ne ko yaa ne si rang bi, mu yeb ba fees. Am foog naa bu nu feesee ñeenti client la ne am.
Waaw.
Nee na bu mu déparé taxawul ba si arrêt. Te bi mu taxawee nee na ñaar la gis si gannaaw.
Ñaar la gis ci Kon ñaar ña wàcc nañ.
Si gannaaw.
Waaw, kon am na
Ñaar la gis si gannaaw ak ki si kanam, mooy sa gannaaw am na lu fa nekkoon lu wàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tegtal la si ne
Kon dafa mel ni yooyu mooy feeñ ci yoon wi.
Dafa bëri Dafa bëri mbindeef.
ba accident yi bëri lool. Léegi loolu am nga ci, sëñ Modou?
Wallaahi am na Gàllaaju oto, gàllaajal oto ba lépp luy xeeteeg siyaatin, ndax li may wax na ngi fu nekk.
Yàlla dénk.
Benn tegtal du lépp.
Waaw.
Benn mag dafa nekkoon si oto. Ndekete benn séeréer mu ngi si, nu baal ma, samay xarit la, moo tax ma leen di tooñ. Nee na nuy dem ba mu yàgg mel ni làmmiñ ba daf koy yokk pour gëlëmal sëfoor bi. Nee na mag bi xool ko, mu bàyyi. Xam na ne ñi si oto bi ñëpp amoon basira pour gis ko.
Pour gis ko.
Mais moom xam na ne gis na ko. Nee dem ba mu yàgg mu gën a sori. Tàllal ga gën a sori. Nee na mu yónnee ko li topp si altine. Muy talaata.
Waaw.
Bi mu ko defee oto bi yëpp dal si kawam. Kaa góor gi moo nekk lan la jotee kii, lu tax mu def ko lii? Ngóor si moom ne pat rek. Nu daw tuuti, ngóor wàcc. Bi ngóor wàccee nag la doog a nettali li ngóor naroon.
Ba tax mu Ndeysaan.
Ñëpp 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 tudd Yàlla. Kon tegtal la si ne nan di aaral daamar yi, muy oto, muy lu mu mën a doon rek. Ndax siyaatin nu ngi fu nekk. Te fu tabarak laa jaam day war du sëy muslu. Mooy tax accident yu bëree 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 bëri. Wax yaa subillah, bu sa bakkan bàyyi ko amaana soo ko dekkuloon laaj ko lu ko waral, du xam lan la. Ñii fa tabarak laa fel nañ leen, ñii gëlëmal leen, ñii yooyu yëpp nag ngir di mucc si di gàllaajal oto yi day am solo. Mooy tax gàllaaju oto moom it fàgg woon nañ ko, mu ngi si sunu boutique yi.
Léegi ci toujours internet yi lu leen li leen kii dafa mel ni kii li ma déggoon loolu la dégg. Fan yee ci ginnaaw damay dégg, damay déglu benn rajo. Kenn wax ne moom daal dafa tabax këram na mu ko bëggee. Waaye xamul kër ga dafa am seytaane. Xamul kër ga luñ ko dëddale kër ga, mais moom daal dem dugg ci kër gi lay bañ. Dafa mel ni daal moom bu jubee kër gi rek tàggoog sa bopp. Te nag dafa mel ni ñun rek léegi ñooy jël appartement rek dem dugg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tabax kër dem dugg. Am pàkk rek commencé tabax. Te léeg-léeg mu nekk dëkkuwaay ñeneen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yàlla ngi wax ci Alxuraan nee na léeg-léeg am ñoo xam ne yéen a ngi dëkk ñoom.
Lu wér.
Ñu di leen gis. Te yéen gisu leen leen.
Lu wér, wér, lu wér.
Léegi nag boo jëndee pàkk boo xam ne xëy na loola dafa nekk.
May tax dinaa di wax ne sama émission yi Wadduha ne da nga di gis yenn saa yi kuy damoo. Kuy damoo may borom kër gi. Fekk surga ba fa mag la rek.
Fekk surga ba fa mag.
Wallaay, fekk te nax.
Am na loo préparé ci loolu.
Wallahi, wallahi.
Balaa ngay dëkk fenn wala ragal fa dara.
Kër macha Allah. Dinaa di wax ne bu yooyu amee rek sutura daa iman day am. Te mooy dëkkuwaay, mooy liggéeyukaay, mooy njaboot. Loolu fa taw ñëpp a ko war a aar. Moo tax fàgg na loo xam ne gàllaaju kër la. Te mooy kër goo ko def si kattanu Yàlla, lépp luy xeetu sayatin doo fa sanc. Su fa sance woon ni fa tabarak laa dina randatu Bàyyi la fa. Ndax nu ngi fu nekk comme noonu nga ko waxee. Nu
Mais sëñ bi, léeg-léeg ñoom amuñ, ñoom it ngay def, sëñ Modou def ay pexeem, ñoom it ñu def seen i pexe pour toog fa.
lu wér Lu wér, lu wér.
Am na de.
Lu wér, lu wér am na. Mu nekk lu wér a wér mooy tax yenn saa yi, macha Allah. loolu day dellu day dellu sax Si di seet sa taxawaay.
Waaye nga bañ a nga bañ a xaar rek di def di defaat.
Dinaa di wax ne loo réparé te doxul, war nga seet lu ko waral.
Lu ko waral.
Waaw, loolu yi day am solo.
Beneen bi, njaboot, lu mel ni surtout jigéen.
Gàllaaju njaboot.
Waaw.
Ndax dañ ne.
Léegi li tax ma la koy laaj. Xam nga daaw, xaw ma daaw jéeg, at yi ci ginnaaw amoon na ñu ne xale ya ngi ci école yi di daanu, ñu ne jinne Maymuna, yu mel noonu.
Wallaay. Wallaay.
Ndax nag am na ci njaboot gi. Balaa ngay dem école wala yu ni mel, yu mel noonu nga préparé leen ci njaboot gi.
Gàllaaju njaboot. Si yu ñuy njëkk a préparé la si boutique Wadduha, ndax macha Allah am na ñu nuy tuddee xaritu njaboot gi te nu nangu ko. Dinaa di wax ne macha Allah xelel moom, macha Allah, yi dunu si yéem a def lenn lenn lenn. Te jamono léegi, jamonoy 2007 ak boo ko seetee jamonoy 60 wala 70 wute na.
Wute na trop.
Ndax léegi moyen yi nu mën a dee xante dafa bëri. Seydina Aliou, mën nga dëkk ak sa njaboot, muy waxtaan ak ka nekk siin ay weer, ay at, te doo sa xam dara.
Dëgg la.
Te bu njëkk fa tabarakallah na nit daan jokkoo nit, lettre la. Nu dem a dem ba téléphone fixe am, nga xam ne su Ayda day wuyu téléphone, sañ nga di bàyyi sa nopp lan la ay day waxante ki koy woo. Léegi portable la am, internet, nga xam ne mën noo def lu nekk te kumpa lay doon si way jur. Loolu nag ngir say doom ngay na ma koy waxee toujours na di jiitu si njaboot gi. Ndax alal yépp njaboot def see gën. Te baraa nañuy def itte liggéeyukaay ba da nga ko.
Ndax njaboot fi ci jamono bi, ni jamono bi yàqoo ak ni moyen bi, comme ni nga ko waxee, internet bi, téléphone bi, internet bi lépp a ngi ci.
Wallaay.
Réseaux sociaux yi, WhatsApp nangam, réseaux sociaux yi boo ko waxee rek yëpp day dugg.
Wallaay wallaay.
Ndax loolu am na loo xam ne xëy xale jigéen yi tey Buñ leen ko jeefalee, ñu bari danañ mucc ci
Gàllaaju njaboot. Gàlla si kat wallahi si kattanu Yàlla, gàllaaju njaboot depuis 2012. Depuis 2012 mu ngi si boutique yi. Muy loo xam ne xelel boo koy defal ba nu koy xutbaal, dinañ di wax ne suñu ko nandaloon sax lu ko tiim rek si ditam day dem. Tabarakallah, ku ko am yaa koy defaral sa bopp. Fooy la boo xam ne yaa koy defar ak téere boo xam ne day des si ndiggam gën géey néew 40 fan. Day am ñu bëri bëri ñu may laaj mbaa du ko yàqal dara su amee jëkk. Ma ne macha Allah, dañuy ñaan Yàlla toujours bokk sañee defar. Saa yu nu ko xutbalee rek fa tabarakallah dafay toj. Yenn saa yi nag sama émission Wadduha yi da nga gis ku lay woo ne sama soxna laa ko bëgg a defal. Ma ne wax yeesu billah, bu dee mbiru soxna lu ama ama am la, waaye jomb nan wala nu rus naan lii pour ku bañ sa soxna nangam la di koy bàyyi si boutique. Waaye képp kuy loola nekk seetee si kattanu Yàlla, Yàlla dénk nañu ko. Soxna soo xam ne du mooy mukk si kattanu Yàlla. Yàlla dénk nañu ko, waaye nekk lu nekk si boutique yi yooyu day laaj ñu am ndax tur daf say am solo.
Dëgg la. Beneen bi xam naa ne xëy na maa ngi koy orienté sax ci émission bi ñu defoon ci njabar ak yooyu. Dindi njabar.
Wallaay wallaay, toj njabar.
Toj njabar.
Wallaay wallaay. Ma ne ko bu mag a mag a mag la, macha Allah, boo xam ne bii dinaa di wax ne donte woo ñëf ñii la njabar seen maqaama toll na si ña doon njabaral Firawna. Soo ko defee si kattanu Yàlla da nga moom sa bopp. Toj njabar lañu koy wax tabarakallah, moom it mu ngi si boutique bi Wadduha.
Mu ngi ci boutique bi.
Macha Allah, ñu bëree bëri nu ngi si xewli, nu ngi si barkelu fa tabarakallah. Su tojee day def si yow kiir laay, day def si yow kiir laay ay at yu bëree bëri bëri.
Am na keneen kuy laaj bayre. Xam nga Léeg-léeg nag mu am solo.
Waaw. Bayre lu am solo la.
Bayre xam nga.
Bayre.
Léeg-léeg ba nee nañ bàyyi ree na la.
Wallaay.
Waaye léeg-léeg am ñoo xam ne reeloowuñ seen bàyyi bañ ba mu génn àdduna.
Lu wér a wér day noonu nu ko tuddee sax lu rëy la. Lu tax mu rëy mooy daf nuy dellu si képp kuy dund ak sa waajur, nga fexe di am ngërëmam ak mbégteem. Loolu gàllaaj bu rëy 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 la, fexe waajur di bég ak ay am solo.
Léeg-léeg am na ñu koy gën a soxla ci penc mi.
Wallaay wallaay wallaay.
Yaakaar naa Way yaakaar naa bu ma bañ a tooñ kii yëngu ci musique.
Moom it lu nu fàggu la ndax.
Léeg-léeg Bayre am ci moom solo.
Lu wér, lu wér.
Ki yëngu sax ci diina.
Wallaay.
Conférence yi wala gàmmukat bi léeg-léeg bayre nag am ci moom solo ndax nit ñiy déglu.
Wallaay, am na lu ñuy wax darahimul kiis, bayre bu mag a mag a mag la, macha Allah. Moom it mu ngi si boutique bi. Am na bayre boo xam ne bi fa tabarakallah mu ngi fi ngir képp koo xam ne da ngay xëy di saafonteeg doomu aadama yi, moo xam commerce la, moo xam transporteur nga, moo xam lu domaine booy yëngatu rek te Demlanteeg doomu aadama yi daf si bokk.
Daf ci am solo.
Si kàttanu Yàlla, soo ko jëfandikoo Yàlla dina la si dimbale.
Waaw, loolu kay ko loolu commerçant yi ñoom dinañ ko soxla lool, ndax moom xëy ubbi ñu ne dëkk bi dafa dëgër tey, wax dëgg Yàlla gars yi di la romb gauche droite.
waaye Nan di góorgóorlu waajur yi di ree.
Waaw, léeg-léeg góorgóorlu ci loolu de.
Gën leen a warmaal, gën a sàkku seen ngërëm.
Góorgóorlu ci bayre bi am na solo. Dëgg la, dëgg la, loolu de. Alquran sax benn mu ngi nettali mu ne ñetti aaya Yàlla daf koy tekki tegle. Mooy aqimu salaat wa atu zakat.
Wallaay.
Yàlla ne julli leen, joxe leen azaka la ciy tegu. Waaye fu Yàlla ne atiun Allah wa atiun rasul.
Wallaahi.
Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Ñetteel bi nag mooy li ngay wax nii. Fu mu ne wa abudullah wala tushriku bi shay'an.
Wallaahi.
Jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaale. Wa bil walidayni ihsaan.
Ak am solo.
Rafetal ndey ak baay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Kon daal
Ma ne ko xam nga ki nga xam ne macha Allah su ko waajuram doon ñaan 5000 dina sonn lool. Te boo xëyee génnoon si mbedd mi, mën na may 50 000 yoo xam ne du ko def problème. Loolu nattu gënu koy rëy. Nattu gënu koy rëy.
Te léeg-léeg mu am nag.
Nu ngi dénk képp ko am occasion bi. Ndax yenn saa yi nit am xéewal te du am waajur bu mu ko bokkal. Kon ku Yàlla may occasion ngay dundandoo ak say waajur, na nga fexe ba bu nu lay jiitu nu am sa ngërëm, nga am seen ngërëm.
Waaw sëñ bi, beneen bi.
Loolu dafay am solo.
Beneen bi. Ba léegi internet yi soxla koo xam. Te léegi-léeg man daf may yéem, wax dëgg Yàlla. Xam nga jigéen bu wérul, ci mag ñi nit ñi daan yaree. Man du ma mag trop trop. Du ma mag wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi seetlu bi may nekk tout tànk. Maa ngi fàttaleku bu kër gi nekk bu fa kenn war naan lor, dañ naan ko heure bii moom doo ko dox.
Lu wér waaw.
Jataay bii doo fa toog. Lii doo ko sol. Mel ni yooyu yëpp nit ñi dañ ko dàq.
Wallaahi, wallaahi, mooy tax Mooy tax nu léegi Nuy gis lu nekk it.
La neex ngay sol. Fu la neex ngay dem. Waaw, heure, ndax alxuraan xam nga am na heure yu mu tudd. Bi ñuy wax émission bi passé, falax ak naas yi. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq. Falax ak naas yi, gis nga falax ci boppam. Am na heure boo xam ne Yàlla nee na la fay dox seytaane la.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Léegi nag ni nga ki nga xam dafa wan lor te moom yooyu yëpp ñun ci taax yi faaleetuñ loolu. Ndax loolu am na lu ci mën a dimbale nit comme aada ji bàyyi nañ ko.
Wallaay, te mooy tax macha Allah nuy gis lu bëri léegi, ndax baraana loo xam ne jamonoy maam xamuñ ko woon wala bëriwul, muy césarienne. Te léegi bëri na lool lool lool.
Waaw, bëri na ci jigéen ñi.
nag Yaram yi solo na seetin. Mooy tax toujours muslu day am solo. Di léemu it comme noonu nga ko waxee. Mais léegi buy xaw di nuru mboob buy doxantu, mboob ak essence. Bu dee doxantu bu nu jege mukk fu safara nekk.
Wallaahi.
Daf koy xaw di nuru léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga macha Allah, doon soxna toll si sa jamono mel na nga war a mel. Macha Allah, du takk sax macha Allah lu raar la. Waaye lu bon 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 nga wormaal sa yaram. Wormaal mooy sàng sa yaram.
Loolu daf ci am solo, dëgg.
Lu bon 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 tamit ngay xam looy léemoo. An boole ko di làpp. Yooyu it xaw nañ koy doyadal te yëpp am solo. Jigéen ju wérul, bu nekk wérul nag, day war a faju. Te macha Allah nu wax ne am na si ordonnance yoo xam ne doo ko fekk fenn lu dul si kitaabullah.
Ñu ngi may nettali Ñu ngi may nettali bés koo xam ne dafa faju, nee na dafa am faru rab. Faju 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 mu të, ku mu dem rek mu mel ni mbir mi dafa të. Ki ko mujj xoolal daf ne ko li tax mbi sa rab bi jafee faj mooy sa biiru yaay la la duggee woon.
Est-ce que te luy am la, luy am la, wallaay, wallaay.
Loolu mel ni daanaka conséquence li ngay Conséquence li
Baraana ñoo xam ne seen gàllankoor foofu lay ni fekk.
Loo doon wax ci kii
Mooy tax ordonnance yi nan si boole alxuraan te muy kitaabullah. Bu jigéen bu wérul, gàllaaju jigéen bu wérul
Mais sëñ Cissé, nga baal ma, mais loolu dañ koy fàtte de. Waaye mën nañ dem docteur bi, gynécologue bi bindal leen ordonnance, ñu jaar ca pharmacie ba, waaye yii moom Léeg-léeg dañ koy delloo gannaaw, xaw ma nag.
Wallaahi, wallaahi. Te loo xam ne soxna daf koy jël, lu muy def ndox bu bëri la di koy naan.
Xaw ma nag
Leneen la leen wax téere wattal moom la. La muy naan ba Yàlla di koy defal jàmm saa yuy tëdd rek mu naan. Bu ko sobee mu raay si biiram. Loolu mu yor seytaane du ko fay fekk, moom it seytaane du ko dugg ngir ëmbam. Si kàttanu Yàlla it Yàlla dana ko may woom yu sedd. Loolu it lu nu fàggu la si butigu Wadduha yi te mooy gàllaaju jigéen ju wérul.
Sama laaj yi nag wala suñu laaj yi ñun internet yi, léegi mu jeex, waaye am na kuy laaj ku soxlaa xam, nee na xale bi nga xam ne Yàlla daf ko nattu, xëy na dem na sax ba jël benn âge bi, waaye xam nga kooku passé woon ci âge sawlal, ñu baal ma ci kàddu bi, waaye di tuur ndox guddi ci Loolu am na.
Wallaay, wallaay, mooy tax Tuddewuñ ko xale, tuddewuñ ko xale buy tooyalal sax. Kuy tooyal lan lañu ko tuddee, ndax dafa bara ñoo xam ne aase nañ lool, macha Allah.
Rek. Waaw, dëgg la.
Da nga dégg ku ne la maa ngi si 40 ans, ku ne at yi at yu bëri bëri.
Ah bon, ba ci at yooyu.
Wallaahi, wallaahi, te day faral muy loo xam ne lépp it seytaane la rek, ndax seytaane yi dugg nit ba yor jëmmam, yor jëmmam, yor meloom. Xam nga da nga di dégg Ku ni tooñ. Wallaahi ku ni tooñ am na kana ko tooñ, seytaane ko tooñ. Dugg ko yor jëmmam, yor kàddoom. Bu ko defee muy wax nit tawat tamit mu won ko jëmmam, mu di koy gis, fekk te lépp sayatin la.
Mooy waral yooyu nag.
Yooyu yëpp nag noonu lay duggee nit ba nga xam ne day guddi day mel ni moom si boppam moo jóg. Jógal boppam dem ba gànnuwaay. Faj aajoom, dellu si tëdd te fekk te mu ngi si lalam. Fa tabarakallah, mooy tax lu nu fàggu lay képp koo xam ne da nga amee feebar boobu te mooy di tooyal lal guddi. Mooy fa tabarakallah fàggu nañ ko si boutique Wadduha
Daanaka sëñ Modou, pour ñu tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, laaj bi war a mujj. Ñu ñëw ci Loolu lan la?
Wadduha Sifa. Wadduha Sifa frotté la boo xam ne macha allah, si kàttanu Yàlla noo ko defar. Muy lu yéeme it, lu miracle macha allah. Wallaahi lu miracle.
Ci luy métti wala kenn lu mel na
ndax ki nga xam ne bii lii da koy déranger, saxaar bi. Lu mu laal si lii guddi rek Yàlla dana ko dimbale.
Kon benn
du dëkk nag seytaane ba du dëkk ak seytaane.
Léegi dafa am ñu soxlaa xam tamit bët dafa am.
Wallaahi wallaahi.
Moom sunna saxal na ko. Xanaa su ma juumul am na suñu benn maam ci suñu maam yi. Ñu naan nauzu billahi min sharril kufaari.
Wallaahi wallaahi
min sharri nasara wa min sharri shayatin yi. Mu ngi cay tudd làmmiñ, bët, nangam nangam. Ku bëggoon a mucc ci bët te xëy na nga sàggan, sa njàng soriwul ba nga mel ni Alioune Sall. Xëy na mënoo tari aaye yeeg xadis yi, léemaa yi ci yonent bi joxe.
Moom it tabarakallah lu mu fàggu la mooy gàllaaju bët. Te mooy ki nga xam ne bii ndax see baraana ñoo xam ne bii seeni bët la sa laxasu leneen la, dinaa koy wax ne seyaatin yi fu bari bari la ñuy duggee doomu aadama. Mooy tax nu fàggu si boutique Wadduha it du loo xam ne bii ko àgg si gisatul da nga gis. Waaye si kattanu Yàlla bu fekkee sa tawatu ba dafa rax lenn loo xam ne seyaatin la. Looy sëlmoo la 40 fan, si kattanu Yàlla, Yàlla dana la defal xaafiya. Yàlla Pour leeral bët.
pour leeral bët.
Te fu mu fekkoon tawat bay si kattanu Yàlla, Yàlla danay def du koy passé lépp alxuraan la fa tabarakallah, ndax wa nunazzilu min alquran ma huwa sifa wa rahmatun lil mu'minin. Lii nu gis taabal bi yëpp fa tabarakallah alxuraan la. Naa xam na nu koy waxee rek, ñun sunu rootuwaay mooy kitaabullaahi bii di alxuraan. Lii cuuraay la, moom it cuuraay du fertir. Fa tabarakallah, moom it cuuraay bu am solo la, surtout koo xam ne bëgg nga sa place di am xéewal. Boo xëyee rek nga saxatal ko fa. Wala bala ngay liggéeyee nga suuru si doog a liggéey. Yooyu yëpp fa tabarakallah ñu ñaa ngi si barkelu bu baax a baax, Seydi Aliou.
Sëñ bi, gannaaw yi yëpp nag, yàlla na ko Yàlla barkeel yi yëpp.
Amin amin amin.
Ku ci yittewoo benn ba Yàlla wërsëgal la nga jot ci, yàlla na la nga ci séntu, yàlla na nga fekk lu
Amin. Loolu rek lañ yéene, wallaahi wallaahi.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Wallaahi wallaahi.
Dañoo bëggoon mën ngeen jox benn baaxee ñu ci sorti Yaasin wala benn may ñu benn dénkaane.
Waaw, xam nga ñu dana am tey baat kamun ki sa nakkisal.
Waaw.
Juróom-ñaari baat la, maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi.
Baal ma waxaat ko, mu ne?
Kamun ki sa nakkisal. Dafa am solo.
Kam ki sa nakkisal.
Tabarak laa duy ñàkk yenn saa yi Seydi Aliou nga jàkkaarloog nit mu mer lool te amaana mer ma arrangé wu la. Fas ko si sa xol rek juróom-ñaari yoon. Billaahi la si la ilaaha illa huwa. Yàlla dana koy giifal. May naa ko ñépp fa tabarakallah kamun ki sa nakisal. Ki nga xam ne bii toujours dafay toppatooy mbir te muy xaw di jafan, te muy xaw di dëgër. Fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasir. May naa ko ko mu di koy def 70 yoon su jullee fajar. Fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasiran. Su fekkee mën nay bind, mën na ko bind 70 fois. Mu di koy raayoo, di koy sikkar saa yi jullee fajar 70 yoon. Si kattanu Yàlla, Yàlla dana koy kattanal ba lu mbir ya dëgër dëgër dëgër, xisaab yasir dana say am. Ki nga xam ne bi ay mbiram dafa dëgër lool, surtout si mbiru xëy. Wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil xibaad. Moom it nga def ko limu 70. Boo gisee 70 di am solo, mooy kun buntu kun nekk boo ko dee fëgg, nee na man xaralal baaba wala ja wala booy fëgg toujours rek fa tabarakallah du ñàkk na ubbil la. Nga di koy def 70 fois wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil xibaad. Ku aay boobu macha allah, ku dégg li muy tegg rek xam ne Yàlla boo ko dee woo ànd ak toroxlu, Yàlla dina lay wuyu, ndax macha allah mooy lépp, mooy fépp it fa tabarakallah. Ki nga xam ne bii soxla jàmp na lool, mu bëgg si sutura.
Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraj wa yarzuqhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala llah fa huwa hasbuh. Fa tabarakallah, aaya boobu moom lay def 1000 wala koy def bu nee xalwa mooy wéet. Waaw, na ko def, du def boo xam ne du koy dagg, du ko booleeg beneen i itte. Toroxlu si rek woo Yàlla si aaya boobu. Mu def ko 1001. 1001 soo ko dee seet mooy 77 fois 13. Mu ne 77 mooy lan? 77 mooy kanz. Fa tabarakallah, yoon boobu ku ko def, fa tabarakallah, Yàlla dana la may sutura. Te mooy soxla bu jàmp nga di si sàkk sutura si Yàlla. Yooyu nu ngi koy may ñëpp. Yaasin bi nga doon wax, ma cof si tuuti rek.
Waaw.
Am na lu nit ñi bëgg muy bayre bi nu doon wax léegi. Soo dee seet miimu Yaasin yi, boo dee seet 306 miim la.
306 miim.
Waaw, 306 mooy tolloo qaxaar. Bindel suratul Yaasin, miim yëpp nga ubbi ko. Boo pare nga dugal sa qaxaar li Modou Cissé wala qaxaar li Oustaz Aliou Sall. Yow ma koy jëfandikoo, dugal si sa tur ak ismullahi qaxaar. Loolu nag da nga koy sangoo ay fan, mën na nekk juróom-ñaar, mën na nekk juróom-ñeent, mën na ne 11, mën na ne 14, mën na ne 21. Lim yooyu yëpp dafay am lu muy jàpp. Ça dépend fi sa itte toll. Mais diiran fan yi koy sangoo yëpp, ba du set da ngay sikkar yaa qaxaaru, da nga koy def 306. Loolu fa tabarakallah, si kàttanu Yàlla soo ko defee da nga yëkkati ku ba yëg ko fa tabarakallah. Loolu may nan ko ñëpp, Oustaz Aliou Sall.
Kon daal sëñ Modou, kontaan
nañ. Nu cof ko tuuti nag si Yaasin, ndax Yaasin, Yaasin dañ ne bu fekkoon ne Alxuraan am na xol, Yaasin ay xol ba.
waaw,
Kon tegtal la si ne lu rëy la. Xadis wax nu it sallallahu alayhi wa sallam, Yaasin li ma quri'a. Kon tegtal la ne lépp, lépp, lépp lu jaam ut si Yaasin, si suratul Yaasin dana ko fay am.
Dëgg la.
Loolu nu cof la tuuti, lu nu si cof rek. Xam naa kitaabu Wadduha détaillé nañ fa lu bëri. Émission Wadduha si Infos Rewmi danañ si def émission spéciale suratu Yaasin, incha Allah.
Incha Allah. Kon daal, mbokk yi, ñu ngi woon fii ci Géejawaay, en face lycée Limamoulaye. Fekkoon sëñ Modou Cissé ci bitig bi nga xam ne mooy wala pharmacie Wadduha. Mu indil ñu fi njariñ yu am solo yi. Xam naa ne man damay ragal sëñ bi bu caméra yi fayee, lampe bi xaw a lëndëm, ma am yu ma jël dugal ci sama poche pour yóbbaale.
Ah, bismillah.
Kon daal Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel. Ngi mel ni yii daal, xëy na du nag nit lam xam lépp la mën a lay génne noonu. Waaye yii cof na ci nga xam ne lu ci nekk nit mën na ko jëfandikoo. Kon daal mu ngi noonu, ñu ngi woon fii ci Géejawaay comme niñ leen ko diggee. Comme internet yi toujours dañoo soxlaa xam lu ci nekk par point. Ñu defoon ko ay point nag di ko ko laaj, moo taxoon mu indi yii nga xam ne xëy na yi nga ngeen gis nii, lii ngeen gis, waaye la ci biir ëpp na ko solo lool.
Wallaahi, wallaahi.
Lii moom Mën nañu wax ne échantillon la rek.
wallaahi, wallaahi. Mais ko luy dimbale borom kër yi, yooyu yëpp mu ngi fi, macha Allah.
Waaw, su ko defee daal, kon daal loolu la woon. Ubbil nañ leen bunt bi ci moom mii, ubbil nañ leen buntu njëriñ loo xam ne xëy na lii fi ngeen koy amee wala sax feneen. Waaye daal moom mu ngi nii, buntam ubbeeku na.
Wallaahi, wallaahi.
Ñuy mbokk, ñuy gërëm suñ mbokk yi ñu àndatoon nag ci liggéey bi, Babacar Ndiaye Soda, ñoom soxna Maam Jaara. Kon daal sëñ Modou, ñu ngi tàggoo ba beneen aljuma ci beneen waxtaan.
Sant Yàlla bu baax.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Lépp lu si jub nu sante ko Yàlla, Seydina Aliou.
Incha Allah.
Lu si safaan yi ñu ngi koy jégalu di wax ne yéene bi lépp mooy defar. Yéene bi yëpp mooy na ñëpp mucc, na ñëpp yokk.
Waaw kay.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.